Doon góor war di kër këree.
Salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal. Man la seen doom, seen xarit Ezel. Ezel nag mooy xale bi nga xamante ni xale bu xew si jamono, xale bi nga xam ne moo nekk Ndiaye Lo TV. Tey nag ñu ngi ñëw tey si lu bees tàkk. Lu bees tàkk boo ko déggee sa xel day dem si lu ne. Lu bees tàkk li nag ñu ngi leen indi tey 100% Ramadan, 100% Ramadan, 100% Ramadan nag tey boo ko déggee sa xel day dem ci Thione Seck, sa xel day dem tey si Wally Ballago Seck. Te Wally Ballago Seck mooy xale bi nga xamante ni la Golden Boy de Dakar. Ñun tey dañu fas yéene ñëw kuppati ka daggati ka. Wally nag bëgg nañ nga xam ne ci 100% Ramadan, ndax 100% Ramadan dañu ñëw manko booloo benn lépp pour jàppale Wally Ballago Seck.
Maa ngi fàttaliku man sa bés day ba ma jógee Kolda toj fa ca laa xam ni maag yow du mbëggeelu yéegal ma yéeg, wàccal ma wàcc.
Ci turu Marie Diouf lay wuyoo, fekk baax fii ci 100% Ramdan. Marie Diouf di trésorière 100% Ramdan. 100% Ramdan di kuréel gi nga xamante ni dafa jóg ngir taxawu jàppale Wally Ballago Seck ci fànn bu ne. Marie di fësal lool gis-gisam, rawatina yoonu yokkute fii ci biir 100% Ramdan. Amal waxtaan wu yaatu lool ci biir Ndiaye Lo TV. Marie di ci jàkkaarloog Ezel, la lionne de Ndiaye Lo TV.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ku ne. Salaamaaleykum sama mbokku internetu Ndiaye Lo TV. Tey nag ñu ngi fii nga xamante ne nii mooy suñu première émission ci 100% Ramadan. 100% Ramadan nag soo ko déggee sa xel day dem ci ki nga xamante ne nii mooy Thione Ballago Seck. 100% Ramadan soo ko déggee sa xel day dem ci ki nga xamante ne nii mooy Wally Ballago Seck. Tey nag suñu invité du jour di Mamy Diouf. Mamy Diouf nag soo ko déggee mooy xale bi nga xamante ne nii moo nekk 100% Ramadan, bëgg Wally ba mu jeex takk, macha allah. Mamy, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo.
Waa Ozil, maa ngi lay fay di naan salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal. May nuyu waa télévision Ndiaye Lo TV, di am mbégte ak kontaan ci ñoom parce que ñoom lii yëpp ñoom la. Aussi may nuyu waa 100% Ramdan bu Wally Seck, maa ngi leen di nuyu aussi, di nuyu képp koo xam ne Faramareen nga rek, maa ngi lay nuyu. Di nuyu suñu président muy Serif Balde, di nuyu ñoom Assane Sall, ñoom ñi xam ne ñoo créé groupe bi, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di kontaan ci ñoom bu baax a baax a baax, macha allah.
Mamy, sa wax rafet na, macha allah. Ñu gis ne Mamy, macha allah, da nga bëgg Wally, macha allah, bëgg ko sa xol, bëgg ko bëgg bi nga xamante ne nii moo fa saf sax dàkk, macha allah. Bëgg boobu nga ko bëgg ba mu sax dàkk, yow loolu nan nga koy dundee sa diggante ki nga xamante ne nii mooy Wally Ballago Seck?
Waaw Ozil, soo ma laajee ci loolu dinaa ci sawar a tontu parce que ñun dañoo nekk Faramareen boo xam ne dañu bëgg Wally Seck ba mu jeex tàkk, amuñu si moom frontière daal. Suñu bëgg Wally Seck amul frontière. Bëgg naa ko bëgg boo xamante ne mënuma la koo wax parce que Wally dafa nekk xale boo xam ne dafa ouvert, dafa yaatu, daraam boolewu ko dara. Moo tax ñun ñu topp ci gannaawam di ko liggéeyal, di liggéeyal aussi suñu bopp.
Mamy, macha allah, wax bi rafet na trop. Mamy, ñu gis ne Wally Ballago Seck doon na koo xamante ne nii tey jii boo tuddee musique sénégalaise, képp koo xamante ne nii da ngay déglu musique sénégalaise, boo ko dégloo sa xel dina dem ci ki nga xamante ne nii mooy Wally Ballago Seck. Yéen ñi nga xamante ne ni macha allah yéen a ëmb kuréel ki nga xamante ne nii mooy 100% Ramadan, yéen loolu nan ngeen ko dundee?
Waa ñun ñi 100% Ramdan bi moom, ni ñuy dundee li Wally Seck di def maanaam neex te ñun Wally Seck lu mu def neex nañu parce que ci lu baax lay yëngu, yënguwul ci lu bon. Bañ ko xam ba ñuy toppee ci gannaawam ba léegi ci lu baax lay yëngu, macha allah. Moom mi ngi def àdduna di gis, mi ngi def ba bërki démboo Njaay rek la wàccee fii ak conteneur yoo xamante ne ay jeux n'importe mu koy distribuer ci daara yi. Kon dañuy def lu dul rafetlu Wally Seck lu muy def, kontaan nañ ci moom, macha allah.
Waa Mamy, li nga wax kontaan nañ ci, macha allah. Mamy, damay ñëwaat ak yow ndax yaa ngi naan sa biiri wax ne Wally dafa wàccee ay conteneur. Wally macha allah mu ngi def lépp loo xamante ne nii lu baax la, mu ngi koy def fii nga xamante ne nii mooy réewam Sénégal. Mamy, Wally est-ce que lii muy def nii ci Sénégal ci lu baax, est-ce que yow yaa ngi ciy yëg sa bopp wala Wally mu ngi ñëw di ci waxtaan ak yow?
Wala nu mu fa demee noonu?
Aussi non, su ma si yëgul sama bopp rek, na ci doomu aadama yi yëg seen bopp, parce que ñun toppewuñu Wally ne pour ñu mu defal ñu dara. Tant que su dee mi ngi def Sénégal rek baax na, na defal doomu aadama yi. Même suñu defalul, ñun dañuy liggéey te Yàlla tax. Nekkuñu ne Wally daf ñoo war a defaral force, non non, ñun dañuy topp ci gannaawam di liggéey te Yàlla tax. Lu mu def, lu muy def Sénégal rek, na ko def te Yàlla tax, te mu nekk alal ju lew.
Macha Allah. Mami, ñu gis ne waa képp koo xamante ne nii bëgg nga Wally Ballago Seck, ndax yéen ñi nga xamante ne nii yéen ay gérant bi, yéen ñi nga xamante ne nii yéen a nekk 100% Ramdan di jàppale Wally Ballago Seck, ndax lépp loo xamante ni tey jii Wally bu koy def muy ci lu baax, muy lépp loo xamante ni da koy dugal ak di ko génnee, macha Allah, ndax lépp loo xamante ni da koy def war na leen ci, war ngeen ci mën a gis seen bopp, yéen ñi nga xamante ne nii yéen ay gérant bi. Ndax gis nga li fi jot a jaar, macha Allah, ci digganteem kii nga xamante ne nii mooy Sidi Diop. Yéen loolu nan ngeen ko gisee, yéen ñi nga xamante ne nii yéen a jiite kuréel gi nga xamante ne nii mooy 100% Ramdan?
Waaw, aussi ñun moom dañuy doog a door, parce que 100% Ramdan dañ ko créé yàggul. Mën naa laa wax ne Wally Seck dégg na ko, mais tant que ñun gisaguñ ko, mais ñu ngi gis ay ñi muy àndal, ñoom Fifty, ñoom ñëpp ci groupe bi, gardien ak ñoom Cheikh guitariste, ñoom ñëpp ñu ngi ci kii bi, ci groupe bi, macha Allah, ñu ci def lu doy waar, di ci liggéey ak ñun. Mais gisuma ne Wally Seck dina def loolu. Wally Seck ci lu baax lay yëngu, du yëngu ci lu bon. C'est que fii Sénégal boo naree dem rek, il faut ñu wutal la loo xamante ne moom moo lay kaax. Mais Wally, macha Allah, laf cat, affaire bi ndey ci la, te Wally ndeyam dafa liggéey ba pare, du topp, du sonn, du mësa sonn, billaahi, macha Allah, du mësa sonn.
Waa Mami Diouf, dégg nañ li nga wax, sa wax rafet na, macha Allah. Mami, tey ñu gis ne wàllu aar bi loo ciy gën a yàgg da ngay bëri ay noonu, loo ciy gën a nekk da ngay bëri ay noonu, macha Allah. Tey jii nii Wally tey lépp loo xamante ne nii mu ngi koy dund ci artiste, ndax artiste da nga war a def loo xamante ni lépp loo xamante ne nii bu la ko sa moroomu artiste kuree rek nga wokk ko, wala danga ci wala commentaire wala nu mu fa demee noonu?
Non, nekkul que ne lu la waay def rek nga topp ko. Àdduna yàgg na yàggul, te fii ñun ñëpp dañuy dem. Wally Seck topp ñi koy lii noonu, topp noonu di ko waxal lu bon ak di ko def lu bon, kiiwu leen sax, faalewu leen, parce que du amul benn sens daal. Nit bu la waxalee loo xamante ne amul, doxal nga dem sa yoon. Wally Seck mi ngi dóor gaay yi te laalu leen. Lu muy def nii, macha Allah, mi ngi leen di dóor te laalu leen. Moom na Yàlla sa kaw ca kanam rek, Wally.
Ah Mami, li nga wax dégg nañ ko, macha Allah. Ñu ñëwaat ci ki nga xamante ne nii mooy Wally Ballago Seck, ndax dañuy delluwaat ci ne tey yaa fi teewal 100% Ramdan. Waa Mami, dama gis li nga xamante ne nii lu doy waar la, ndax lu doy waar loolu foog ma wax ceeg yow, ndax Mami, gis nañ ne bëgg nga Wally, macha Allah, gis nañ ne Wally jaral na la, macha Allah. Ba tey ñun ñi nga xamante ne nii ñooy waa Ndiaye Lo TV maa ngi ko ànd ak yéen pour jàppale ki nga xamante ne nii mooy Wally Ballago Seck. Yow loolu nan nga ko gisee ci waa Ndiaye Lo TV ni ñu manqué pour jàppale ki nga xamante ne nii mooy Wally Ballago Seck, jàppale ñi nga xamante ne nii mooy 100% Ramdan ba ñu am ndam ci ki nga xamante ne nii mooy Wally Ballago Seck?
Ah, waa Ndiaye Lo TV moom du ma def lu dul sant leen, gërëm leen, parce que li ñuy def nii déjà rek ah dafa rafet. Fekk groupe bu Wally Seck, xam nga, nga ñëw invité leen pour ñu def émission. Ñun daal defuñu lu dul rafetlu ko. Li ngeen def nii rafet na, macha Allah. Dinañ leen dégg nag ci li ngeen def nii, ci kaw ci kanam rek ngeen dem, da ngeen di dem, kenn du leen mën a teye, yéen da ngeen di dem, macha Allah.
Ah Mami, tey gis nañ ne macha Allah groupe yi nga xamante ne nii ñoo manko pour jàppale Wally Ballago Seck bëri na. 100% Ramdan, Infosure ak Wally Family. Waa groupe yooyu yëpp manko bëgg jàppale Wally Ballago Seck, loolu lan moo waral loolu? Ndax groupe yi ñu ngi ciy yëg seen bopp wala?
Waaw, aussi groupe yi représenté Wally Seck bëri nañ. Yaa am na Infosure, 100% Ramdan, Wally Family, bëri nañ sax, parce que léegi gars yi ku jóg rek nga ubbi sa groupe. Mais ñun suñu groupe moom gisaguñu suñu bopp, Wally reconnaître guñu, xamaguñu, mais bëgg nañu liggéey ak moom, bëgg nañu Wally Seck mu xam ñu, parce que ñu ngi liggéey ak moom. Xamaguñu gaa, mais bëgg nañu Wally Seck mu ñëw mu xam ñu, ànd ak ñun ñu liggéey. Loolu bëgg nañ ko.
Waa mami, li nga wax macha allah, wax bi rafet na. Waa mami, ndax parce que ni nga waxee nii mami, ndax lii nit ku nekk pour mu def ko day jafe. Moom daa mel ni Wally Family la gën a teg loxo ka ki nga xamante mooy 100% Ramadan, ndax nekk ci liggéey nag di liggéeyee ki nga xamante ne nii tamit yaa ngi ñàkk rek macha allah, te ñàkk boobu di siit moom gisu ko. Loolu tamit lu doy waar la ci li nga xamante ne nii yéen a koy liggéey muy 100% Ramadan, ngeen di jàppale ki nga xamante ne nii mooy Wally Ballago Seck.
Waaw, soo xoolee Wally Family yàgg nañ ko créer, yàgg nañ ko créer. Wally Seck ñu ngi liggéey ak ñoom, mais ñun dañuy doog a door te Wally Seck gëm naa ni Wally dina ñëw liggéey ak ñun, parce que ñi ànd ak Wally Seck ñëpp ñu bari ñu ngi ci suñu groupe bi, te je pense que ni ñoom dinañ ko àggee Wally Seck pour que mu ñëw jàppale ñu. Soxla nañ ko ñu jàppale, parce que groupe bi tijji nañ ko, ñu ngi ciy liggéey di investir, di jël suñu xaalis di ci def pour rien que ne ñu bëgg liggéey daal ak Wally, di jël suñu xaalis di ci def, di jënd, xam nga, di dem di ñëw, yooyu yëpp ñu ngi koy def ndax Wally Seck.
Waa mami, wax nga dëgg macha allah, ndax dëkk bi léegi xaalis amatul, ndax nit ku nga xamante ne nii da ngay jël sa xaalis di ko def ki nga xamante ne nii xoolagu leen, ki nga xamante ne nii gëstoogu leen, loolu dafa metti. Waaw, ndax am seen groupe bii nga xamante ne nii mooy 100% Ramadan, ngeen mànkoo pour jàppale Wally Ballago Seck, est-ce que am na ci ñi nga xamante ne nii nekk nañ ci groupe bi wala ñi nga xamante ne nii sës nañ ci Wally wala dara, ñu leen di gëstu xam ne yéen kat yéen a ngi mànkoo pour jàppale ki nga xamante ne nii mooy Wally Ballago Seck?
Ñu koy ñaan suñu groupe bi Wally Seck na ko reconnaître, te bëgg nañ ko à 100%.
Waa seen groupe bi nga xamante ne nii mooy groupe Wally Ballago Seck, mooy 100% Ramadan. 100% Ramadan moom groupe bi nan la tëddee, wàllu financement, wàllu organisation, wàllu lépp loo xamante ne nii lañ tëral lu jëm ci wàllu kuréel, lu jëm ci wàllu règlement, est-ce que règlement boobu ak financement yi ak booloo manko lépp pour jàppale Wally Ballago Seck, est-ce que loolu yéen a ngi koy doxal doxal bi mu waree?
Waa groupe bi moom nu mu tëddee, groupe bi bañ ko créé, Assane Sall moo ko créé. Ñu ko créé, ñu ci nekk, xam nga, ñu ci nekk ba mu am règlement, mu am aussi règlement bi mooy que ne ñun chaque fin du mois dañuy cotiser, ku nekk 1000 francs ngay cotiser pour ñu am départ. Bu ñu waxee loolu, am ñoo xam ne joxe wuñu, am na ñoo xam ne ñi ngi joxe, ñi bëgg Wally Seck 100% ñi ngi ci taxaw di joxe seen cotisation chaque fin du mois 1000 francs, ñu dugal ci kees, lu ñu bëgg a def rek ñu def ko ci. Même Lacoste bi ñu defar nii, yooyu yëpp ci xaalis kees bi lañ ko jëlee. Te nit ñi boo leen di naan joxe leen 1000 francs, ñu bëri dañuy yaakaar ne daal dañu leen di nax, mais nekkul ay nax, dañoo jóg liggéey te Yàlla tax. Tey jii bu ñu gisante woon ak Wally Seck mu jox ñu fond, mais duñ fi nekk di joxe ku nekk ay 1000 francs affaire yooyu. Kon ñun dañuy liggéey te dem. Groupe bi daal loolu lay doxee.
Waa mami, macha allah, sa wax rafet na, ndax nee nga yéen a ngi mànkoo di def cotisation chaque weer 1000 francs. Waa lan moo tax mami ngeen def chaque weer 1000 francs? Weer 1000 francs boobu ngeen di def, loolu lan moo ko waral, weer 1000 francs boobu ngeen def?
Weer 1000 francs boobu pour bëgg a liggéey rek, parce que am na yenn yoo xam ne dañ koy bëgg a def. Tey jii par exemple bëgg de dinañ bëgg a dem gis Wally Seck un jour, dinañ ñëw bëgg dem ci Wally Seck, mais nit booy dem ci moom doo dem loxoy neen. Il faut ñu am trophée bi ñu koy yóbbul ko, comme ça bu nekkee benn cadeau rek ñu am nañ droit ñu yóbbul ko ko. Yooyu moo tax ñuy joxe chaque fin du mois 1000 francs, loolu kese la ak yeneen ak yeneen nag.
Waa mami, macha allah, li nga wax dëgg la, ndax parce que moom mënoo bokk ci groupe ba pare ne yow da nga bëgg Wally Ballago Seck te bu ñuy cotiser doo bokk ci cotiser yi. Tey ñu ngi gis mami ne Wally mu ngi tëgg ci boîte bu nekk, macha allah, mu ngi dem Europe, mu ngi dem fu nekk. Yéen est-ce que am ngeen accès di dem ci li nga xamante ne nii mooy soirée Wally Ballago Seck?
Non, foofu noonu amaguñu fa accès, amaguñu accès boobu, te ñaan nañ Yàlla nag ñu am ko, ñaan nañ Yàlla ñu am accès boobu ba fu ñu mën di taxaw ci soirée Wally Seck ñu am accès dugg.
Bokk comme gars yi.
Ñëwaat fii nga xamante ne nii mooy Ndiaye Lo TV ci 100% Ramadan. Ñu invité du jour tey di ki nga xamante ne nii mooy Mamy Diouf. Macha Allah, Mamy, tey ñu ngi gis ne yow dangaa bëgg Wally, macha Allah, bëgg Wally ba mu saf dara. Mamy, lan moo la gën a neex ci Wally?
Waaw, aussi foofu noonu dinaa sawar di la ci tontu parce que Wally Seck li mu def ci geste, li mu def ci geste pour mu neex ma bëri na trop. Bi ma gën a marqué mooy que ne bu mu yëkkatee oto bi mu may ko handicapé bi, boobu moom geste boobu moom ma gën a touché ci sama àdduna. Mu nekk lu muy ci lu baax daal. Wally moom macha Allah ci lu baax ci lay dox, ci lay wax, loolu lañ ko xamee.
Waa Mamy, li nga wax dëgg la, ndax Wally moom macha Allah lu baax rek lay def, macha Allah, ndax lu baax li muy def ci dëkk bi ñëpp gis nañ ko, ñun ñëpp yëg nañ ko, macha Allah. Mamy, lan moo la Wally, gis nañ ne li mu way ci musique sénégalaise bëri na torop. Waaye li mu way kenn mënu ko compter, kenn mënu ko naatable. Ban wayam moo la gën a dugg, ban wayam moo la gën a marqué ak ban wayam nga ci gën a bëgg, macha Allah?
Wally lu mu way yëpp neex na, clipam yëpp macha Allah lépp neex, mais bu ma gën a remarqué mooy que ne bi mu naan soo juddoo fekk bàyyi, boobu noonu moo ma gën a neex ci clipam yi.
Boo juddoo fekk baay mu jël yoonu maam booy jëmale xool noo ca toppee waaw. Boo juddoo fekk baay mu jël yoonu maam booy jëmale xool noo ca toppee waaw. Maam booy géwél, baay booy géwél, yaay booy géwél sax daane. Maam booy géwél, baay booy géwél, yaay booy géwél sax daane géwél.
Neex ngewel. Yaya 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 bokum ana Usmaan bokum. Waa Mbayeen, waa Mbayeen, waa Sambeen ngewel, waa Mbuubeen, waa Ñangeen, waa Mengeen ngewel, ba jaana ma jee.
Kuraak faale dëgën war naa mën a ne sa baay fii la jaar ci ëtt bi, kon nag boo fi jaaree léppay baax nag, incha Allah lépp.
Gën a neex ci clipam yi parce que daf ma touché, lu mu ci woy moo doy waar te neex, macha Allah, ñu ngi wax jàmm.
Mami, macha Allah, tey yaa ngi fii nga xamante ne nii mooy Ndiaye Lo TV. Ndiaye Lo TV muy chaîne bi nga xamante ne nii moo xew ci jamono. Ndiaye Lo TV muy chaîne bi nga xamante ne nii mooy bomb réew mi, mooy tëgg sa bam. Ndiaye Lo TV doon chaîne boo xamante ne nii tey Euzal moo ci nekk, yore carapace bi di vuruj faraj. Ñu fas yéene nag jàppale ki nga xamante ne nii mooy Wally Ballago Seck ci 100% Ramdan, manko pour jàppale leen, manko pour gunge leen ba ngeen am ndam ci 100% Ramdan. Yow loolu nan nga ko gisee, macha Allah?
Aussi yow tamit dañuy def lu dul remercier la parce que yow yaa ngi ci groupe bi, yaa ngi liggéey ak ñun aussi ak waa Ndiaye Lo TV. Ñun du ñu def lu dul kontaan ci yow ak di la ñaanal. Loolu lañ rafetlu nañ sa teewaay ci groupe bi. Aussi ñuy ñaanal waa Ndiaye Lo TV, seen rajo bi ak seen télé bi mu dem ci kaw a kaw ba jur ay yeneen télé, ay yeneen télé, yeneen télé international aussi, ñu dem ba àgg foofu daal.
Tey boo amoon lancé booy lancé Wally Ballago Seck, ban lancé nga koy lancé, macha Allah?
Waaw, aussi Wally Seck li ma koy lancé mooy que ne nañu gëstu ñun ñi nekk ci gannaawam, ñuy 100% Ramdan bu Wally Seck. Bëgg nañu mu reconnaître ñu parce que ñi ngi liggéey liggéey bu am solo ak xale yi aussi, ñi ngi liggéey liggéey bu doy waar sax. Bëgg nañu tamit un bon jour ñu toog ak moom, xam nga, ñu mën koo xam daal parce que mësul am, te ñu ngi koy ñaan Yàlla tamit ñu xam Wally Seck, mu xam ñu aussi, xam ñun ñooy kan, xam lu ñuy liggéey mooy lan. Ñu ngi ñaan Wally loolu.
Waa Mami, kontaan nañ ci yow, kontaan nañ ci waa 100% Ramdan, kontaan nañ ci waa Ndiaye Lo TV, kontaan nañ suñu mbokk internetu Ndiaye Lo TV yi nga xamante ne nii ñu ñuy seetaan. Di gërëm sama yaay, di gërëm sama papa. Tey ñoo tax tey yëpp mel ni ñu mel, ndax sama yaay ci jàpp, macha Allah, ak caméraman yi, macha Allah. Di wax Ndiaye Lo TV ca kaw ca kanam, di ñaan Yàlla nag ñu am ay télé télé.